Wagi mo ñakorete ay boy sadim na date kel fanget mame kel fanget mame.
Wagi mo ñakorete ay boy sadim na date kel fanget mame.
Mbokki Sénégal, mbokki amateur, rawatina mbokki lutte simple, nee naa leen bés bu ne bés la ci biir bés yi, waaye ki ñu war a sargal saa yu ko lam delloo njukkal wàccoog amateur yi, ba tax ñu ngi demaat troisième édition les 72 heures de docteur Alioune Sarr, ancien président du CNG de lutte. Mu war a commencer le 6 ak le 7 décembre. Bu ñu demee ba le 8 décembre, ñu tegal fa mbër yi mise 4 millions de francs CFA, mu war a amee à l'arène nationale. Kon nag bés baa ngi noonu, bu ko kenn raté. Troisième édition les 72 heures de docteur Alioune Sarr, ancien président du CNG de lutte, mu war a am le 6 ak le 7 ak le 8 décembre à l'arène nationale. Kon nag les gars, attachez vos ceintures, le vol va bientôt déclasser. Ñu ànd ak les acteurs de la lutte.
Korete ay boy sadim na date kel fanget mame.
Wagi mo ñakorete ay boy sadim na date kel fanget mame.
Wagi mo ñakorete.
Aca Bébé Xarañ ak Bébé Ama, arbitre ngay wax ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ. Bébé Xarañ ak Bébé Ama. Bébé Xarañ, Bébé Ama, ñoom ñaar ñoo ngay lewtoo. Bébé Ama cokkaas na. Bébé Xarañ, Bébé Ama, ñoom ñaar ñoo ngay lewtoo. Bébé Ama, Bébé Xarañ. Bébé Xarañ, Bébé Ama, ba léegi ñoom ñaar ñu koy lewtoo. Bébé Ama, Bébé Xarañ. Mu ngoy dóor, jàppante nañu ñoom ñaar. Jàpp na ngemb. Bébé Xarañ jàpp na ngemb. Bébé Xarañ, Bébé Ama. Bébé Ama bëri ngay bagage. Bébé Xarañ ak Bébé Ama. Bébé Xarañ a ngi koy ëñ. Bébé Ama a ngi koy ëñ. Bébé Xarañ a ngi koy ëñ. Bébé Xarañ, Bébé Ama.
Fi nga jàpp mbër fii bu doon man la kenn.
Bébé Xarañ, Bébé Ama.
Ndeysaan, dégg soxna Jaara. Ndeysaan, benn soxna Jaara nga ne bu doon yow.
Bébé Xarañ, Bébé Ama.
Ñaari xale yaa ngi doon. Bébé Xarañ, fi nga jàpp baax na.
Bébé Ama ak Bébé Xarañ.
Bébé Ama
Eh, ilaha illallah, jël ba rëy na. Bébé Xarañ daan na ko. Bébé Xarañ daan na ko. Moo ngay bajantiku, yaayey bajantiku, jël ba rëy. Waaw waaw.
Waa xarañ ñoo xew. Waxuma ko.